Troisièmement, su ma mënul envoyé vidéo bi nag, na ko téye. Ah. Parce que dëgg Yàlla, ñun nag ñooy discrétion.
Waaw, li ñu yor bari na.
Yaakaar naa li ñu xamal nit yi moom.
Wallaay bari na.
Suñ toogoon fii di ko wax, mar day taali. Donc nit nag bu dee munoo Amoo ci moom confiance.
Amoo ci moom confiance. Waaw, jarul.
Mieux vaut ñu arrêté rek, jàll ci leneen. Donc loolu dëgg.
Te sax nag mantu nga am sa problème, wax ko, ñu bàyyi lépp, jël sa problème, focus ci. Du ut solution. Loolu bu la doyul dara dootu la doy. Waaw, bu la doyul dara dootu la doy. Mu indi nag tey jii lu doy waar, ndax Njaga noonu la takkoo
Mais jot naa beneen version ci coow li. Waaw, xam naa ne boobu moom dama koy denc ba waxtaan ceeg moom ba pare. Waaw, parce que doy na waar de.
Mbir mi day jaxasoo nag.
Mbir mi faa.
Day jaxasoo de.
Jaxasoo na de.
Jaxasoo na.
Waaw.
Xanaa ñu jàngat li ñu jot a am rek.
Jaxasoo na trop. Xam naa ne daal. Ah, jaxasoo na daal.
Nga junj rek.
Appel, ñaari appel yi ma jot démb.
Nga junj, nga junj.
Mënuma ko junj it, mënuma ko junj. Parce que il faut ma waxtaan ak moom ba pare pour am certitude ne loolu am na.
Xam naa daal Am na ko ci xam dara.
ba pare.
Démb bi émission bi.
Côté mbaaw yee.
Bi si émission bi
Ku la ci woo ci côté mbaaw rek. Waaw, ñoo.
Am na ko ci xam dara bi émission bi woo jeexee. Xam naa ni sax bëgg naa wax, mais dafa ragal. Mais xam na ci lu bari. Waaw.
Doy na waar. Ñu ngi leen di xaar ci 88 628 89 90 ñu bës 2.
Doy na waar.
En tout cas, violence faite aux hommes la ñuy waxtaanee.
Voilà.
Violence conjugale yi nga xam ni góor ñi ñoo koy subir ci biir kër yi, du noonu la? Ay ca yaay.
Comme cas bi dafa am yoo xamante ni mi ngi ci nekk di gàllagoose. Dañuy waxtaan ci violence. Ndax loo gis dafa am buntu bu koy ubbi.
Violence verbale.
Bi jigéen ñi di dóor góor ñi.
Waaw, Njaga.
Mais góor ñi, jigéen ci couple yaay, ci couple, suñu waxalee Yàlla rek, jigéen moo ci gën a mën a def violence ko góor.
Waaw.
Parce que violence du dóor rek.
Déedéet.
Violence verbale.
Foofu laa waa kay.
Merci.
Te violence verbale, jigéen ñee koy def Moo gën a metti.
Moo gën a metti dóor. Moo gën a metti dóor.
Léeg-léeg ñu wax la loo xam ne yaay doo ndékki, doo añ,
Mantu.
Dalay teye añ.
doo reer, ba pare di ko jaare parfois di violenter say njaboot. Te xam nga góor dafa bëgg doom.
Billaay wallaay taalaay.
Violence des actes.
Góor dafa bëgg doom léeg-léeg. Waaw kay, xam nga góor ñi bu bëri bu ñu leen di violenté, du ñu dem kaasi comme ñun jigéen ñi.
Déedéet, bokkul.
Ñoom du ñu dem di wax.
Bokkul.
Dañuy subir.
Mais dañuy subir, waaw kay. Parce que dañuy ragal bu ñu waxee ñu ni leen matoo Yembar nga, ngeen baal ma ci terme wala yooyu.
Waaw, matoo góor. Jërëjëf.
Moo tax ñuy noppi. Mais yaay, jigéen ñi ñu ngi mbugal góor ñi ci kër Di toroxal, di xeelu, di ciipatu, di ragaju, di sànni ay verre, di toj ay téléphone.
Toj kër gi nga naan ma laana nga. Ñu ngi toj kër gi. Di nangu baatu kër gi. Bilaay wallaay. Ah.
Mais góor liggéey jënd teleem, nga toj télé bi, violence la.
Di reewantu.
Violence la loolu.
Bu rëy.
Wala toj ay pënam.
Waaw.
Violence la.
Nangu portable am.
Nangu portable am, violence la.
Mer sànni portable yi.
Voilà.
Ñoo ñii.
Dañuy profité.
Mi ngi kontaan.
Tey dama leen faral, dañuy profité.
Mi ngi profité. Mais
Man damay àtte dëgg rek.
Dëgg la, non, yow moom dëgg nga fi toogee.
Mais Njaga, olof dani boo gisee yàpp dara dee.
Waaw.
Dafa am loo xamante ni dafay am ci kër, ñu ni sëpp la la ko ba nga ci biir.
Dëgg la.
Violence des actes dafa am. Jigéen ñi dañ koy def, sama moroomu jigéen ñi dañuy nekk ci kër, bu ñu toogee ci kër ba am confiance, ba doom yi juddu, ba ñu natt seen bopp, peese seen bopp, ba xam ni fi mu nekk toog nañu te dara du leen fi jëlee, dañuy jàpp seen jëkkër yi di leen def ay jëf yu sew.
Dëgg la yaay.
Yoo xamante ni ci biir kër nga koy def. Benn exemple laa lay jox. Xam nga kii xëy na bu waxee duñ ko gëm, waaye dafa filmer jëkk jabar ji ak jànq bi. Parce que amul woon benn preuve. Ci film boobu nee na, ci ay kàddoom lay waxee, nee na juste pour wane sama jabar nan la mel. Pour wane nu mu mel. Moom peut-être neewul jabaram mi ngi koy dóor, mais ñemewu ko. Mantulaay.
Dóor bi tamit sax, moom nee na jëkkër jabar da koy dóor.
Neen da koy dóor.
Waa ji ma gis.
Man gis naa mère boo xam ne.
Moo sut Papis mii, moo ko ëpp. Gesul Papis.
Waaw.
Moo ko sut, moo ko ëpp. Ah.
Mais nag yenn saa yi nga bañ a fayu de.
Waaye Waaw, sëpp la rek la ko bën na nga ca biir.
moom mu ciy profité. Yenn saa yi nga téye loxo yi, nga téye loxo yi bañ koo dóor, moom muy dóor.
Am na situation yoo xamante ni Am na situation yoo xamante ni ni muy ñëwee, am na lu ko waral.
Lan moo ko waral? Sànq ba léegi yaa ngi naan am na lu ko waral.
Am na lu koy waral.
Lu waral dóor yi?
Njaga.
Waaw.
Njaga.
Lu waral jabar di dóor jëkkër?
Di dóor jëkkëram.
Lu ko waral?
Parfois jabar day fayu. Day fayu.
Tax na mu dóor ko.
Non, parfois day fayu.
Waaw, dóor moom Fayu, waaw.
Xam nga bi ñuy commencé nee naa la kaata fayu. Parfois jabar dafay fayu. Mën nga jël sa jabar di ko maltraité, di ko maltraité, di ko maltraité ba bis jot mu fipp. Dafay am.
Mais yaay, am na jigéen ñoo xam ne fayuwuñu, noonu la ñu mel.
Mantu kaay ma wax la benn affaire.
Ma wax la benn affaire.
Dañ leen moo ñaale Yaay, dafa am jigéen ñoo xam ne depuis école
Ca primaire, ca primaire, xoolal. Dafa am jigéen ñoo xam ne Primaire.
Mantu.
dañuy xeex ak góor ñi rek.
Xam nga doo
Merci beaucoup.
Bu ñu màggee, fu ñu dem xeex ak goro, xeex ak njëkke, xeex ak dëkkandoo.
Mantu.
Am na jigéen ñoo xam ne bu ñuy sëyi, seen yaay dañuy tiit yaay.
Mantu, Kaay ma wax la dara. Gis nga xale, sa doom bu la tooñee, sa doom bu la tooñee, Njaga, dañ naan la dóor ko
Ñoo xam ne dañ seen premier cadeau.
Waaw.
pour mer bi dañ.
Waaw.
Xam nga loolu lañ lay wax, dóor ko pour mer bi dañ. Mais jigéen a ngi def loo xamante ni góor ci biir kër gi nga dóoroon ko moo gën. Njaga, da nga yor sa jabar exemple, nekk ak moom.
Yaay nag tey da nga bëgg a dal góor ñi nag, indil jigéen te
Waaye kii li muy wax kay moom sax moom li muy wax
Non, daluma, damay joxe ay exemple
Yaay déedéet,
sax moom.
rek. Xam nga waxtaan bu amee, déedéet,
yaay déedéet, man du ma la bàyyi yaay na
Déedéet.
déedéet,
man du ma la bàyyi nga
Mukk
déedéet,
développé nag.
lankal de,
man xam naa ne
Parce que nag
lankal de, lankal.
njaga man la doon xaar.
yaay nag ñun chaque fois émission bi,
Pourtant nag bàyyi ma bu
Waaw.
yaay nag chaque fois émission bi nag ñun
ma développé.
Ñu dal góor ñi.
dañuy dal ci kaw góor ñi.
Góor ñi, man mii damay dal ci kaw góor ñi.
Mais tey dañuy dal ci kaw góor, mais tey nag wax dëgg
Waa may ma ma développé ngeen xam fi ma jëm.
Waaye bu góor bu jigéen defee dañ naan def na.
Yàlla jigéen buy def violence ci kaw
Waaye damaa waxagum jigéen deful.
Déedéet, maanaam lu ko waral lu
jigéen buy am def violence ci kaw góor
Bàyyi leen ma bàyyi leen ma ma topp
ko
dara munu
sama
lu ko waral lu ko waral.
ko.
yoon ngeen xam fi ma jëm.
Yaay dara mu fi mu toll nii man dama nangul ci
May leen ma.
Xam nga la laa bëgg?
lenn ñu ci cautionné violence.
Xam laa bëgg, xam laa bëgg.
Mais may leen ma ma dem.
Tàmbali phrase bi ca fa mu war a tàmbali rek.
May leen ma may leen ma fii lii may wax nii ma wax ko.
Ah, maam Sidi nee na ñu bàyyi yaay mu dem.
May leen ma ma wax ko. Bàyyi leen ma ma wax lii ma bëgg a wax ci violence.
Ah.
Xam nga nee naa la dóor kese boo yoree sa doom dóor ko pour mer bi dañ. Xam nga dóor la ñu wax ci yaram métit bi dañ.
Mhm.
Dama lay wax violence yi jigéen di def ci biir kër, nangu woo leen maa bàyyi ngeen bëgg maa kar mu doo leen ma kar. Xam nga jigéen day nekk ci kër doo leen ma kar de. Jigéen day nekk ci kër, Njaga, sa jëkkër loxoom jotul ginnaawam, Yàlla mëne la gan ngay def. Moo fi bari nag ci société bi te doo génn di ko wax.
Mhm.
Nga dajeeg jigéen mu nduggi mu ni maay def lépp ci kër gi, maa koy jëndal yére bi mu sol, maay defal nangam. Loolu du toroxal góor? Kooku violence la.
Ankay wallaay
Mhm.
Foofu laa jëm.
toroxal nga ko.
Mhm.
Violence dafa bari ay façon yoo xamante ni moom la ko góor ñi di dunde ci biir kër yi.
Mhm.
Nga mën ba mu yàgg mënatoo, nga doon def mantulaay, sa borom kër di la defal, di defal sa yaay, di defal say mbokk, di tibbe ndeyjoor ak càmmoñ, dem ba ci biir mënatu ko, reconnaissance amul.
Mhm. Mhm.
Sa jabar di la toroxal, di la bàyyi ci biir kër gi, ci bank bi nga toog dootu la faale, di la romb di dem.
Dëgg la.
Te jigéen dafay am foo xam ne bu fa tolloo dafay am doole, dafay rafet, di solu, di la romb di dem, du la tàggu.
Dëgg la.
Bu ñëwee summeeku romb la dugg sangu tëdd. Mantu loolu du violence?
Violence la.
Ku góor ki du yónnu xelam ni kii fan la jógee ba ñëw ci guddi gi di sangu set, di def naka su dul noonu.
Mhm.
Terme violence yooyu laay wax, parce que buñ dee wax affaire dóor, dafa am lu ko gën a métti loo xamante ni mooy atteindre as góor ci biir këram. Góor bu toog mënatoo, te boo nee sa doom jugal nga dem jàngi, góor kàddoom la am. Jugal nga dem jàngi, sa jabar ni ko jaaral ñi nga dem seetaani télé.
Mhm.
Doom ji déggal yaay ji dem taal télé bi seetaan.
Waaw.
Ban respect mooy am ci entre doom ak yaay? Du question ak doom jeeg baay bi, ban respect moo ciy am?
Ak doom jeeg baay bi sax. Mhm.
Violence boobu laay wax que tey 10 kër yoo compté, juróom benn yi loolu moo fay dox.
Dëgg la, dëgg la.
Du question nag da ngay faral jigéen wala da ngay faral góor, mais li nga xamante ni moom bu fekkee dóor rek, bu fekkee dóor, ñun bi ñu nekkee xale am na mère boo xamante ni dañ ko xamoon bu baax.
C'est vrai hein. C'est vrai hein. C'est vrai que góor ñi aussi dañuy subir yenn violence yi.
Mère bi mat na ma juróom xanaa man jabar ji, jëkkër ji tuuti bay bëgg a dee. Temps yooyu xam nga lalu ressort yooyu nga xam dañ ciy toog muy bonde.
Waaw.
Aka neexoon.
Bu meree jëkkër ji ci suuf lal bi la koy dugal, toog ci kaw lal bi.
Ba pare mbaa to ay waay
Ay waay, ay waay, ay waay.
Toog.
Da koy bërëng, da koy bërëng.
Su ma toogee ba koy nettali, c'est parce que loolu dañ koo gis. Loolu ay
Day bërëng jëkkër ji, day bërëng jëkkër ji si suuf
Da koy lan?
waaw.
rondal gi.
Waa ji xam nga nu mu mujjee dem ci sëriñ pour fase jabar ji, munu ko fase. Bi mu demee ci sëriñ bi, sëriñ bi ni ko li ma lay jox def ko su ndox, moom na ñaan ko ndox rek, moom mu tànk ndox mi ñëw jox la ko, na la ko jox nag. Mais bu wàccee ni ko mantulaay may ma ndox, fi mu toog danaan doom ji mayal sa papa ndox, munul fexe ba jabar ji may ko ndox.
Galaay ba du jàpp.
Xam nga loolu forme violence yooyu laay wax mantulaay yi nga xamante ni dina yeex, du ko fase.
Kon de taxali kooka dina yeex.
Dañ naan li ko takk tasu ko, mais c'est la réalité.
C'est vrai hein.
Donc bu fekkee dañuy wax rek, am na ñoo xamante ni il faut ñu waxal leen ñi ci biir kër gi te mënuñoo wax, ñi ci biir kër yi ñu leen di toroxal, ñi ci biir kër yi te teguñu leen fenn. Nga nekk sa kër famille, am ay mag wala ay rak, nekk fa ak sa jabar mu lay toroxal ci biir kër gi. Soo lekkee yaa ko tàngal, soo lekkee yaa tàngal ñam bi.
Ak say rakk, ak say rakk yu jigéen.
Soo bëggee dem fenn sa jabar ni la xamoo sa bopp, xamoo sa bopp, nga génn dem dëj wala nga dem ngénte, sol ay yére yoo xam dafa xotteeku, dafa bët, nga ñëw ñu xam ni kii jabaram toppatoo wu ko.
Sooy sangu yaay tànqal sa bopp ndox. Tilim.
Loolu violence la, Njaga. Te yu baree baree bari nit ñi duñ ko wax. Sénégal ñoo bari sutura, duñu génne li nga xamante ne moo nekk ci biir néeg bi.
Dëgg la.
Da ngay yeew benn bis rek fippu lijjanti baa nga uti sa maa mën bu lijjanti ba sëy bi tas, parce que mu ñeme woo affronter sa jabar. Foofu laay waxee.
Dëgg la.
Parfois da ngay nekk ak sa jabar nag muy neex ci sa côté, ñaari côté yëpp laay wax, muy neex ci sa côté ngay def lu la neex di fel di felaale.
Mhm.
Yeewu benn bis Yàlla tourné bul bi, sa jabar di la violenté, ah dóor, mais di la violenté ci biir kër gi.
Loolu moom jaaduwul, jaaduwul.
Yow nag nga toog Di wax biñ la def tey te waxoo bi nga def démb. Donc forme yooyu yëpp moo am ci biir kër yi. Ñun Sénégal, jigéen la ak góor, ñun ñooy ànd te lépp la ñuy gis. Parce que lépp loo xamante ne ñi ngi toog fii di ko waxtaane, boo gestoo di nga ko gis sa kër cousin, wala nga gis ko sa kër frère, wala nga gis ko sa kër dëkkandoo. Donc mënuñu cee nekk di wax loo xamante ni xamuñu ko wala gisuñu ko.
C'est vrai.
Man mënuma accepter mantulaay jabar di ndugg ci biir kër gi, di toppatoo xale yi, di fay jàng, di ko defal jëkkëram ak njabootam ci biir këram ndax sutura, mais di génn di ko wax à tout bout de champ.
Wallaay, amul sens.
Maa jënd meew bi, maa fayal xale yi, maa defal nangam. Da nga koy gis nit di la ko wax, da nga koy jéppi.
Yenn saa yor sa yaay sax, am na xam ne yor seen yaay dañ ciy tiitaru.
Waaw, maay defal sama yaay lii.
Maay defal sama yaay, da ngay jigéen ku koy tiitaroo.
Mais Te njaga dafa am lu nekk si ñun jigéen loo xamante ni dañu gaaw a fëgg suñu dënn nag. Ñun jigéen, bu ñu yeewoo ba xaw a mën astuut, dañuy fëgg suñu dënn, daal di jël sa jëkkër diir ko mbagg.
Dëgg la.
Def ko moroom wala dootoo ko doo nga xeeb ko.
Doo ko wekk.
Doo ko nawloo.
Doo ko wekk.
Nga xeeb ko carrément.
Doo ko wekk.
Yooyu nag, man nag yooyu laa bëgg ñu koy génne, parce que loolu moo gën a bari nekk ci biir kër yi.
Dëgg la.
Te duñ ko génne. Góor ñu bari yaa ngi leen di gis ñuy dem marché, ñoom ñooy ndugg, ñooy def yëpp, nga gis leen di leen naw, nga di kii de mooy ndugg, mooy def nangam, alors que li tax muy dem di ndugg xamoo ko ci biir kër gi. Xamoo lu tax muy ndugg. Dina bëgg a lekk, du lekk-lekk bu baax, dina am lu muy prouver, parce que jabaram dina ni du joxe dépense, du joxe dund, du joxe nangam. Mu dem a dem ba for ay wax. Geelu geenu golo gudd na, mais lu ci dal boroom yëg ko.
Dëgg la.
Mu mujjee di taal otoom dem di nduggali boppam di indi pour wane ni man maa ngi def. Yooyu moo nekk ci biir kër yi, yooyu la ñu war a génne, mais du faral góor wala faral jigéen. La réalité dañ koy dund, dañ koo gis. Da ngay gis góor yore xaalisam dem di doxaane à côté di la fa bàyyi. Soo nee ko may ma ma jënd diw, mu ni la maa ngi seet, may ma ma jënd parfum, mu ni la maa ngi seet.
Tey jigéen ñi la ñuy wax.
Yaa ngi man ni la.
Tey jigéen ñi la ñuy
Njaga, ñaari version yëpp.